Seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa salawatullahi wa salaamu ala asrafi xalqihi sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñu dellusiwaat ci li nga xamante ni moom mooy tontu laaj yi, ñu ànd seeg sëñ Babacar. Laaj yi nga xamante moom moo desoon démb, moom la ñuy yeggale rek, incha Allah. Ñu bàyyi ko mu jàllale kàddoom. Sëñ Babacar, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bi sant suñu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di mbokk nuyu mbokk taalibe yi bu baax, di ziar. Ñu ñëw fas yéene àndaat ak yéen ci laaj yi nga xam ne moo fi desoon démb, ñu fas yéene mottali ko, di ñaan Yàlla may ñu ak kàttan ak maanaam ak fasaa bañ mën koo leeral nañ ko bëgg, incha Allah.
Waaw, ñi jéem a jàll si rek, incha Allah, li nga xam ne moom moo fi waroon ci laaj yi nga xam ne moom lañ ñi doon laaj démb, jéem ko yeggale. Mu ne laaj bu njëkk bi, kii dafay laaj ba xam nit dana mën a lebal ngir Yàlla ba pare di si xëcc njëriñ, ba xam loolu dana mën a nekk, ba xam loolu dagan na wala daganut. Lebal ngir Yàlla ba pare di ci xëcc njëriñ, nga xam ne njëriñ daal day bàyyi ko ci loolu, ba xam loolu dagan na wala daganut.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mooy lu ñuy wax alxardu, loolu lislaam da ko tere. Mooy di jaay ba noppi di sartaalante moom na ko kaay ma lebal la pep mi, waaye li nga may fay moom day nekk pep mu yees. Maanaam kaay ma lebal la pep mi, xam ne pep mu larax nga koy lebal, di sartaale moom na ko soo may fay nag pep mu bees buñ góob yees nga ma moom nga may fay. Loolu mooy alxardu. Duñu nangu maanaam ngay lebal ba noppi nekk soo may fay danga may fay la gën li ma lay lebal. Loolu alxardu leen ko jàppee, ndax lebal ngir Yàlla moom, yow mi lebal wax da ngay fay Yàlla képp nga ci war a am, waaye waroo cee amaat leneen njëriñ luy bàyyi ko ci ki nga xam ne nii moom leen lebal. Wallahu a'lam.
Jazakallahu xayran. Keneen ki day laaj ba xam jëmmi yàpp woo xam dañ koy peese, ba xam mën nañ koo jaayante ak mooy luy dund, mel ni da ngaa jël ay kilo ba pare di ko jëndee luy dund, mel ni jëndee ko aw béy wala ba xam loolu dana mën a nekk wala.
Waaw, ba tey kii day laaj ndax mën na jënd maanaam yàpp ak loo xam day dund. Déedéet, loolu mënta nekk. Maanaam mënoo jël, maanaam dañuy wax ne maanaam mboolem xeetu ñi nga xam ne borom ñeenti tànk leen, dañuy jàpp ne ñoom benn xeet leen. Yi nga xam ne tamit lépp luy naaw ñu jàpp ko mu benn xeet. Léegi nag mënoo jël maanaam 10 kilo yàpp ak juróom bëgg koo joxe, ñu jox la aw bëy woo xam day dund. Loolu su boobaa daganut. Maanaam duñ nangu jënd maanaam weccante yàpp ak loo xam day dund, fekk nga xam ne loolu ñu ngi bokk benn xeet. Su fekkee no nag maanaam loolu doontu benn xeet, ci misaal bu dee yàpp wi dañ ko togg ba mu ñor, daf si xeetu randaay ak mboolem li nga xam ne moo koy safal daf nañ ko ci, su boobaa moom dañ ko jàppee de muy benn xeet, ñaari xeet lañ ko jàppee, su boobaa loolu dagan na. Wallahu a'lam.
Jërëjëf. Kii tamit day laaj ba xam nit dana man jëndanteeg nit, mel ni dana ko kaay ma jaay la sama place ba ma am nangam, waaye daal la ma la koy jaayee mooy nga dundal, nga may dundal ba keroog may faatu, ba xam loolu dana dagan wala du dagan. Nga xam daal dana ko kaay dama lay jaay sama kër ga nangam, waaye nag la ma la koy jaayee mooy danga may dundal rek ba keroog may faatu, ba xam loolu dagan na wala daganut.
Déedéet, ba tey loolu daa bokk ci maanaam jaay yi nga xam ne dañ koy tere. Bépp jaay muy am sarta rek, maanaam sarta boobu mooy yàq njaay ma. Kii nag la tax maanaam njaay mu yàqu mooy dagoo jaay ab këram mbaa ak fasam mbaa ak gëlëm, di sartal na ko njëg gi nag mooy feeg maa ngi dund, maanaam loolu mooy doon njëg gi, feeg maa ngi dund yaa may dundal, diiru may dund yaa may dundal. Loolu su boobaa du dagan, ndax loolu mu ngi mel ni maanaam jaay lu ñuy réeree, ndax ki nga xam ne maanaam li nga nar a def njëg li am diiru muy dund nga koy dundal, mën naa am kooku lu ko dese dund bëreetut, xëy na tamit mën naa am la ko dese dund mu nekk lu bëree bëri, te dund ko dem léeg-léeg mën na ñëw di léeg-léeg mu seer, léeg-léeg tam mu maanaam bañ a seer, ñu yàq yokk ko wàññeeku. Kon su boobaa loolu duñ ko nangu, maanaam duñ nangu daal kaama jaare sama kër gi mbaa sama gëlëm gi mbaa sama nangam bi, waaye Njëg gi mooy fii maa ngi dund yaa may dundal, loolu su boobaa duñ ko nangu, wallahu a'lam.
Jërëjëf. Kii day laaj lan mooy àtteem jaay loo xam dañ ko réeree, maa hukmu bay'ul majhul, ma jaay lu ñu réeree, lan mooy àtte bi?
Bayxul majhul loolu ba tey lislaam da koy tere, mooy jaay loo xam ne ni dañ koo réeree. Ci misaal, am kees rek am luñ ci def ba mu fees, nga ne kaay ma jaay lii ci biir kees gi, waaye nag kenn du ko tijji di ko xool. Loolu su boobaa bayxul majhul la, lislaam da koy tere. Maanaam kaay ma jaay li ci biir bitig bi lépp te xamuñu lan moo ne ci biir bitig bi, wala kaay ma jaay li ci biir kees bi te xamuñu lan moo ne ci biir kees gi, subaa loolu njaay moom lislaam da ko tere. Te it maanaam defuñ benn mandarga bi wane ne lii moo ne ci biir. Su fekkoon ne bind nañ mandarga bi wane ne li ne ci kaw gi moo ne ci biir, kon su boobaa loolu yoon dal ko nangu. Te soo ko jëndee ba nopp, boo demee lañ bind ci tampo bañ fa def ne moo ne de wane ne moo ne ci biir, su wuuteeg tampo ba la su wuuteeg la ne ci biir rek, suba yoon may la nga ñëw delloowaat njaay mi, wallahu alam.
Jërëjëf. Kii tamit dafay laaj mu ne koo xamante ni daa ñëw di jënd, waaye dana ko man kat damaa bëgg nga jaay ma, waaye nag ginnaaw balaa wéy rek dañuy xaar diw, diw bu ñëwee bu ne baax na baax na, bu ne baaxut ñi bàyyi, lan mooy àtteb loolu?
Ba tey loolu daa bokk ci yi nga xam dañ ko aay, mooy bayon taajir min taajir, maanaam ñaari commerçant. Ci misaal, dangaa ñëw di jënd ci commerçant bi, ngeen dogal njaay mi xaat, waaye da nga ko sartaal na ko su diw sàngam dikkee, maanaam njëg gi moom diw sàngam su dikkee la mu wax rek mooy doon njëg gi. Ci misaal tey, maanaam su fekkee ne góoru Jóob ak Muur Jóob dañuy bokkoon doon ñoom ñaar ay commerçant leen. Léegi nag Mouhamadou Jóob daal di jëkk di jënd ci góoru Jóob, mu ne ko ñu waxal lañ njaay mi ba njaay mi fas, waaye da ko ne su Moodu Jóob dikkee léegi lam wax rek, lam wax muy njëg, léegi loolu ngay fay. Su boobaa loolu dañ koy tere, ndax xamuñu njaay mi fasu na tax xamaguñ njaay mi ci ban njëg ci leen ko fay, loolu su boobaa dañ ko tere, wallahu a'lam.
Jërëjëf. Kii tamit dafay laaj mu ne njaay am njaay bu ñu waxee ne yàqu na, kan moo koy gàddu? Bu ñu waxee ne njaay mi daa yàqu, ku koy gàddu? Njaay moo xam daal dañoo wax ne yàqu nag, mooy gàddu gi ci kan lay dellu?
Waaw, ba tey su fekkee ne njaay mi den ne yàqu na, bépp njaay moo xam ne yàqu na, kon mel ni ka doon jaay moom moom marchandise am ba tey, ka doon jënd itam moom moom njëgam. Kon kenn ku nekk su fekkee ne njaay moom dafa yàqu, ko doon jaay den naa ko téel sa marchandise, ko doon jënd ñu ne ko téel sa njëg, kenn ku nekk daal di dem. Su fekkee ne nag maanaam njaay mi ka doon jënd da koo jël ba noppi, da koo jël ba noppi, kon den naa ko delloowaat ko. Su fekkee ne moom teqaloo guñ, den naa ko delloo ko li nga jëndoon, mu delloo la sa njëg nga téye. Su fekkee ne teqaloo goona ba dem na moom, teqaloo goona mais bàyyi ko na fa, su fekkee ne delloo ko wees ba tey day delloo. Su fekkee ne delloo ko wees na nag moom, ñu ne ko maanaam da ngay joxe jëmmi xayma ja, jëmmi maanaam xayma ja ci su fekkee ne njaay moo xam ne ñëpp dëppoo ne njaay mi baaxut. Si misaal tey, su fekk bépp njaay moo xam ne si misaal ngir Maalik ak yeneen ngir yëpp dëppoo ne ci njaay mi baaxut, njaay moom nag su fekkee ne dindi leen ko ba noppi, dindi leen ko ba noppi, su fekkee ne delloo ko weesugut, dañuy jël lam jëndoon delloo ko maanaam ak njëgam, mu delloo marchandise ba. Su fekkee ne nag léegi bu dee kër ga màbbu na, bu dee gëlëm la woon gëlëm ga dee na, bu dee ab yëre la woon yëre wa lakk, xam léegi delloo ko moom wees na. Kon su boobaa dañuy xool njëg gañ waxante woon ñoom ñaar moom kenn dootu ko jàppale, mooy njaay moo xam ne ñëpp dëppoo nañ ci ne njaay mi yàqoon, njëg googu moom léegi kenn dootu ko jàppale. Dañuy xool kay jamono yañ loon ko jaayante, léegi njëg gam laan jar, ñu xool ñu xam lool si jamono jooje ñu fay njëggu tool noonu. Su fekkee ne njaay moo xam ne moom ñii den yàqoon ñii yàquwut, su boobaa moom fekkee ne delloo ko weesugut da koy delloo. Su fekkee ne delloo ko weesu nag, ñu xool njëg nga xam ne moom lañ waxante woon ñoom ñaar, mu delloo njëg gu tool noonu. Wallahu a'lam.
Jërëjëf. Kii tamit dafay laaj lan atteb xiyaar, lan maa hukmu bay'ul xiyaar, mooy njaayum xiyaar. Buñ ko waxee ne lan mooy atteb bay'ul xiyaar, lan mooy atteb bay'ul xiyaar?
Bayo xiyaar mooy da ngay jënd dara ba noppi, léegi nag waaye njaayum fasoogut, da ko nag may ma feek nangami ay bis ma xool ba xam maanaam am na li mu ci bëgg wala déet. Loolu mooy bayoo xiyaar. Si misaal tey bu dee jamono yu njëkk ya fekkoon ne tey da doon jaay ak jaam, sañ nga ko ne may ma feek maanaam ay bis, mooy feek ay bis muy semaine, boo si yokkee may na daal feek maanaam 10 fan nga xool ba xam da nga jënd wala doo jënd. Su fekkee ne ma ne nag moom, su fekkee da nga wéyal njaay mi nga jënd, su fekkee ne jëndoo nga daal di delloo. Loolu mooy bayoon xiyaar, maanaam da ngay jënd waaye njaay moom fasoogut. Délai bi nga wax ne su jotee, su fekkee da ngay wéyal njaay ma nga jënd, su fekkee jëndoo nga daal génn ci. Su fekkee ne tamit lu mel nii lu bokk ak maanaam xeet yooyu la, mel ni xeet yu ñuy jaayante, su boobaa dañ ca maye maanaam 3 fan, mën nga jël 3 fan ba 5 fan, am ñu wax 5 fan, te 5 fan sax wax nañu moo gën a wóor. Su boobaa man nga ko ne li may jënd ka danga ma may feek 3 fan. Bu doon montor nga ne tey montor bi jaay ma montor bi waaye feek 5 fan ma xool ba xam dinaa jënd wala du ma jënd. De kon boobaa mën nañ ko bàyyi feek 5 fan mu xool ba xam, su 5 fan yi maree nag moom, su fekkee ne day continuer njaay mi mu joxe ak fayam, su fekkee ne maanaam jëndut mu daal di delloo montor bi. Loolu moom bañ a xiyaar, nga xam ne moom loolu moom su boobaa mën naa nekk su fekkee benn sart amu ci, waaye su sart amee na faaw da ngay jënd doo sañ a xàcc moom, su boobaa loolu ñu tere ko. Waaye bu ci sart benn sart bu ci amul nag moom, xam ne dañ koy bàyyi ak sogoom rek, su delloo ba jotee su bëggee jënd jënd, su bëggee jënd delloowaat, su boobaa loolu maye nañ ko moom. Loolu mooy tudd bayoon xiyaar. Allahu alam.
Jërëjëf, daa mel ne loolu lañ fa amoon ci ay laaj yoo xamante ne rotoon na fi. Am naa loolu lañ fi amoon ci ay laaj yoo xam ne rotoon na fi. Léegi nag suba insha allahu rabbi képp koo xam ne am na laaj yoo xam ne jëm na ci asaka rek, yoo xam da koy laaj ci lu wàllu asaka, kon baa mën na ko indi insha allahu rabbi, bu ñëwee rek des na ko tontu. Sëñ Babacar daan sa kàddu gu mujj insha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyuwaat bu baax di leen ziar, di nuyu mbokk taalibe bi yëpp, di jiite ci kilifa gi sëriñ Abdou Ahad Ndiaye mi nga xam ne mooy jëwriñu daara ji, di ko ñaanal lépp loo xam ne bëgg na ko liggéeyal suñ sëriñ bu baax bi muy sëriñ Abdourahmane Mbacké, yal na ko suñ borom dafal lépp lu mu bëgg ci ngërëm ak barke mu am ko kem nu ko bëggee lu kawe njortoom. Di ñaanal tamit sëriñ bi yàggal Yàlla yàggal ko fi ba naal yi nga xam ne naal na ko ak fi mu bëgg yeggale xam-xam mu yeggale ko kem nu ko bëggee ci darajay maam ju baax ja, maam Ibrahima Fati ak maamam ju baax ji Seexul Xadiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ñu jox leen dig daje beneen yoon rek incha allahu rabbi. Na képp ko am beneen laaj rek, ñuy fàttali képp koo xam ne am na laaj boo xam ne jëm na ci wàllu asaka rek, incha allahu rabbi mën na koo indi, ko indi rek incha allahu rabbi dana ci am ay leeral yu mucc ayib. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.